Ndorteel li Kédougou tamit daañu fa yegg rek ngir wax nag ci wàllug politique. Tey nag ñu jagleel ko rubrique bi koppar yi nga xamante ne warees na ko kon dugal rek ngir bokk ci woteek kon gox-goxaan yi, muy caution boobee. Mu mel ni nag foofee ca diwaanu Kédougou daal gis-gisee dafa wuute, ndax am na ñoo xamante ni nii jàpp nañ ne xëy na loolee doon na ngëneel ci wàllu kom bu ñu koy xool ak coalition yeeg yooyu, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare kon ci société civile rek la ñuy sàkk mooy loolee nanu ko fay dindi te xam ne amul benn njariñ. Kédougou googu dañ fay fekk ji sunu naataango Ibrahima Jabaxate.
Bari nañu ñu bokk ci société civile bi fii ci région bu Kédougou ànduñu ak caution ci élection locale yi, ndaxte yaakaar nañu ne élection locale yi waruñu leen méngale ak yeneen xeetu élection yi.
Lu munta nekk, caution pour man warul am. Caution bi dañ ko war a teg fee comme ni ñu tegee parrainage bi si wàllu élection territoriale bi, parce que boo xoolee élection territoriale dafa war a nekk bi nga xamante ne combat niveau local war a nekk. Kon dañu war a bàyyi indépendant yi ak citoyens yi rek ñu compétir si élection locale yi. Parti pouvoir, opposition, ñoom ñu mun a xeex si yeneen wàllu pàcc, mooy élection législative ak élection présidentielle. Mais lu jëm si élection locale, ngir Yàlla, dañu war a xoolaat loi bi ba tax ba teg benn charte nga xamante ne dañuy ne léegi pour mun a compétir si élection locale yi, da nga war a nekk indépendant wala citoyen tout court, mu bañ a nekk ay parti pouvoir wala opposition, parce que champ bi nga xamante ne ay citoyen ñoo ko war a xeex, champ yi nga xamante ne ay citoyen ñoo ko moom. Donc dañu war a teg les fait li nga xamante ne mooy caution, mu nekk 1 million, mu nekk 10 millions, pour man loolu yëpp amul solo. Lu gën a am solo mooy ñu dindi caution bi comme ni ñu dindee parrainage bi tamit.
Su montant caution bi sax naree bari ci élection locale yi, boole doole yi ànd ci ay coalition doon na xalaat ci ñenn ci responsable parti politique yi yëkkat fii ci région bi.
Boo yoree ay listes yu bëri ngay présenté ci 45 départements yi ak communes yi nekk fii yëpp, na xaw a métti par rapport à certains partis. Am na partis yoo xamante ne duñ ko mën a atteindre, loolu moom dëgg la. Donc moo tax bon, caution bi 10 millions, ah, sama gis-gis daal xaw na bëri par rapport à certains partis qui ne pourront pas supporter. Ci dem ci coalition par rapport ak ces élections là, peut-être avec cette caution qui est un peu faramineuse là, donc caution dem en coalition mooy tane si yenn parti.
Même su fekkente ne caution bi mënut a ñàkk, waaye waxtaane ko bu juboo mun na gën a jox gëdd dialogue politique bi.
Waaw, caution bi, ñun de li ñu xaar ci caution bi mooy na nekk loo xamante ne consensus lay nekk, parce que comme ni ngeen ko xamee, gouvernement dafa initié woon ce qu'on appelle le dialogue politique, te ñun bokk nañ ci dialogue politique boobu noonu. Donc dama yaakaar ne question boobu noonu, parti politique yëpp ñoo si war a jox seen xalaat ba ñu jàpp dara, ñu trouver un consensus par rapport montant bi ñu war a joxe consensus élection yi. Montant yi, ñun daal li ñu mën a jàpp daal mooy comme ñun am nañ ay ñoo xamante ne ñoo ñu représenté ci dialogue politique boobu. Question boobu ñëwee au niveau de la table, je pense que ñooñu lépp lu ñu mën a arrêté rek, ñun on est preneur.
Jéem nañu jokkoo ak responsable Benno Bokk Yaakaar yi, mujj la antu, waaye xamal nañu ne tamit mënaguñ ci wax ci mbirum caution bi tant que seen direction joxewu ci ndigal. Waaye bu caution naree bokk ci élection locale yi, candidat coalition yi ñooy gën a bëri que candidat parti politique bi wala bu indépendant bi.
Moo ngoog, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Jabaxate doon wax ak ñun depuis Kédougou ci reportage boobu. Sant nañu la, gërëm la, Chérif Dia. Mu mel ni tey li ñu indi ci écho de la banlieue am na solo, Kédougou it am na solo, waaye bu ñu jëlee rek écho de la banlieue, bu ñu xoolee départementalisation bu Kër Massar, gis nga ak coow li mu jur ak yépp, mais mu mel ni.